Internet yi, waaw.
Maa ngi jéggalu de, ndax mais situation actuelle bi tax na ba vraiment kenn mënul circuler, kenn mënul a nettali sax rek problème bi yi am fii. Moo tax ñu ngi nii di dellu di dellu, même difficilement quoi. Voilà, vraiment ñu ngi jéggalu, ñu ngi jéggalu, parce que déjà vraiment la situation Sénégal tey nekk na situation bu doy waar boo xam ne vraiment mën nañ ni daal vraiment la République, situation bi mu nekk tey jaaxal nañu lool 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 lool. Jaaxal nañu lool.
Oui, Aram.
Ndax yéexul leen alerté? Ndax it maa ngi tudd sànq li nga xamante ne rek yaa ngi koy def ci ay jéego ci yenn réew yi nga xam ne moo nekk ci sous région bi ngir jàmm am. Waaye Sénégal, li ngeen doon xool, est-ce que prémices yi feeñul woon bu yàgg ba ngeen waroon mën a gën a teel a alerté balaa lu mel ni ñu ciy àgg?
Waaw, xam nga, bu fekkee ne yàgg nga di liggéey ci réew yi nga xam ne dafa am crise, ñun bi ñuy alerté déjà ci mois de mars 2021 lañ wax ni leen bu ñu jógee ci li nga xam ne mooy situation mois de mars bi nga xam ne basculement mënoon na am ci réew mi, dañ war a toog waxtaan, fexe ba nga xam ne li fi xew mois de mars du amaat. Mais dégluñ ma. Bi ñu commencé di yëngal yëngal affaire yi ba ma ne ah, nañ def attention, ñu alerté. Mais bu boobaa ñëpp a ma attaqué, ñu naan waaw, lu tax ngay wax lii, li ngay wax loolu. Or vraiment li ñuy wax ndell yi ak les bombes à retardement yëpp gisoon nañ ko ni. Mais écoutez, il faut que ñu wax pour que ndell yi nga xam ne am na ñu génne ko, waxtaan pour ñu dem ci ay élections yu leer. Ñu jóge ci aussi bi élection législative yi amee, ñu ne ah, élection législative yi wan na ne Sénégal dëgg dëgg am nañu maturité ci li nga xam ne mooy démocratie électorale, malgré difficulté yi am ak violence yi am yépp, presque dañoo tembo ci biir Assemblée nationale, ñi nga xam ne ñooy nekk ci nguur gi ak ñi nekk ci kujje gi. Ma ne leen booloo leen tey, ngeen seet naka ngeen di def gouvernement d'union, waxtaane problème yi nga xam ne mooy problème mu réew mi, ngeen faj ko ci biir Assemblée nationale bala muy agsi. Waaye malheureusement dégguñ ñu suñu waxtaan bi ñuy waxoon. Pourtant ñu bari même ci nguur gi sax amoon na temps ñu ne ah, Alioune, yow de proposition bi nga wax nekk na proposition boo xam ne kii na. Mais tey li nga gis daal mu am ak li ko waral mooy li ñuy wax politique jusqu'au boutiste. C'est-à-dire que li ngay ñotti doo ko baax te doo déglu kenn ci li ngay ñotti.
Kan moo dul déglu kan?
Dem rek te doo déglu kenn.
Kan?
Ñàkk a déglu.
Président Alioune Tine, kan moo dul déglu kan?
Président dafa war di dégloo ñoo xam ne ñi même su fekkee ne dañuy critiquer te am expérience politique, am expérience ci crise yi gën a metti ci sous-région bi. Dañuy war bu fekkee ne fëgg nañ sa bunt nga ubbi, nga waxtaan ak ñoom. Waaye boo tëjoo nekk ci asa ay ñooñ ak ñoo xam ne ñi dañ la naan rek waaw, mun nga kii yor, yaa yor armée, yaa yor xaalis, yaa yor lii, mën nga, mën nga, mën nga. Te problème bi du doole rek. Dinañ am foo xam ne fii waxtaan mooy régler yu bëri, mais doole du ko régler.
Léegi jàppoo ne waxtaan bi fi ñu ci toll dañ ko weesu, parce que ñu ngi jëm ci procès, daanaka ñaari camp yi ku ci nekk yaa ngi dëgg sa bopp. Finalement ban scénario lañ mën dund way?
Weesuwul, weesuwul. Il faut ñoo xam ne waxtaan du weesu moom. Ci biir guerre sax, ñi guerre dañuy guerre di waxtaan ba nu ñuy toogee ci taabal ji. Donc waxtaan du weesu moom, te waxtaan lañ ko buñ ko jiitalee rek, macha Allah, dinañ am bunt boo xam ne bii dana ubbeeku. Mais il faut ñu waxtaan, il faut ñu dimbali ñiy toog tamit ñu waxtaan, parce que am na situation yoo xam ne bu fa ñun ñi toogee ba nga xam ne ñëpp am na, waaw, ñëpp te ñëpp ci ñaari côté la day jafe. Dañu ne situation bu jafe, ku ci ne da nga yaakaar ne yow ni ngay doxale rek mooy tax solution am. Daf may jaay doole ak militaires yi, daf may jaay doole ak kii, man tamit naa ko jaay doole ci mbedd mi ak population yi ak peuple. Te loolu moo gën a day rendre la République vulnérable.
Suñu république bi tey, dëgg dëgg, stabilité am ak sécurité am, ay problème dëgg la yoo xam ne tey ñëpp war nañu jóg taxaw ko. Képp koo xam ne mun nga wax, surtout suñu kilifa diine yi. Kilifa diine yi am na waxtu woo xam ne buñ fa tolloo, ñoom ci seen bopp ñoo war a jël seen dàll, parce que bu ñu demee, bunt bu ñu fëgg mu ubbi, ku ñuy waxal dana leen déglu. Te fi ñu toll, yaakaar naa ne kilifa diine yi ci gën a kaw a kaw ñoom ñëpp, dëgg dëgg, vraiment situation Sénégal bi interpellé nañ leen, te am nañ yaakaar ci bu ñu jógee wax, xëy na bunt dana ubbeeku comme niñ ko daan def. Ça, c'est important.
Est-ce que jàpp nga ni tey li am nii, procès bi rek moo ko waral, wala am na leneen lu ci làqu ci li nga xam ne gis nga ko ci manifestation yi?
Xam nga, problème su amee, il faut ñu wax ko, parce que boo ko waxul tamit, te nit ñi bu ñu boo waxee problème yi ak source problème yi, dañ lay indil toujours ay problème, di la dëkkal foo xam ne dëkkoo fa. Premier problème bi mooy problème mu troisième mandat. Kooku foog ñu wax ko, parce que ñun ci ñu ko doon xeex lañ bokk ci période du 23 juin. Nguur gi ci ñu ko doon xeex lañu bokk. Yaakaar naa ne ñoom sax ñoo jël ndam li ci mujj gi, parce que ñoom troisième mandat ak xeex bi moo tax ñu fal. Ñu daal di ne ah, tëj nañu li nga xam ne mooy limitation des mandats, nga xam ne dans l'histoire politique du Sénégal dootu ñëw. Nga dem ba nga xam ne leeraloo sa mbir, dem ba nga xam ne yaa ngi ci sikki sàkk, dem ba nga xam ne gars yi nee nañu yow la ñuy fal, yow la ñuy investir, ñu naan dañ lay investir. Loolu yëpp ci day indi tension. Ñu teg ci bu fekkee ne yow amoon nga dans le passé, comme on dit, ay compétiteurs yoo xam ne dëgg-dëgg mun nañu am yaakaar ne peut-être que mun nañu gagner, wala ay compétiteurs sérieux lañu, muy Khalifa ak kii kii waaw. Ak Khalifa ak kii ak Karim.
Karim.
Waaw, léegi ñetteel bi ñëw, ah, bu ñu yëngalee ni moom la muy def comme ni béy yi di def, yuuxu sab, parce que béy bala nga koy rendi day yuuxu sab. Waaw, yëngatu, ñu gis ne ah, ba léegi jotaguñ ci. Donc dañu naan waaw, d'accord, moom ñafe na au moins. Ah, yooyu yëpp ay problème yoo xam ne dafay gën a wàññi doole li nga xam ne mooy institution yi, parce que institution, pression bi ñu def ci ñoom, muy FDS yi, muy aussi institution judiciaire yi, day tax mu nekk ay problème pour.
Kon yow da nga jàpp ne procès yi nekk ci kawam yëpp ay mbiru ay kii la rek pour jot ci moom.
Pouvoir bi la, pouvoir, xam nga pouvoir. Nga jël pouvoir. Xeexu pouvoir rek moom lañ am nii, nekk ci xeexu pouvoir ak situation boo xam ni bu Sénégal dafa changé de façon radicale, maanaam pétrole bi, gaz bi, géopolitique Sénégal, loolu yëpp dafa changé. Ñu am aussi ay mutation yoo xam ni moo am. Ces mutation am na ay années yoo xam ne day ñëw. Boo jëlee 68, ñoom Bathily la woon. Nga jël 88, mooy ñoom Talla Sylla ak ñoom Macky Sall ñii, ñoom El Hadj Kassé, ñoom ñëpp ils ont vécu ça. Et puis maintenant ñu ñëw nag aussi ci mutation bu bees, mooy ñoom Sonko yi ak ñoom Assimi Goïta ak ñoom même génération bi la. Donc li ñu amoon 90 mu nekk li ñuy wax démocratie pluraliste, am na loo xam ne réglé wu ko ci xale yi. Xale yi nga xam ne ñu ngi xeex di génn ci benn, ñoom fekke wuñu parti unique, démocratie pluraliste la ñu xool. Waaye ñu ci bare tey dañuy jël gaal yi di dem. Maanaam démocratie bi électorale ñëw na, waaye li ñuy wax état social dafa daan. Waaw, l'état social nag mooy état boo xam ne day jox liggéey, mooy état boo xam ne day jox nit ñi ñu lekk, day jox nit ñi ñu naan, jox nit ñi ñu dem école, nga faj leen.
Lan lañ mën a.
Yëpp yooyu yëpp la ñuy vivre, du ci Sénégal rek, ci Afrique yëpp moom la ñuy vivre, ci àdduna bi yëpp moom la ñuy vivre, ordre libéral bi nga xam ne moom la ñu am. Parce que aussi booy seet métti métti yi, boo demee France ma nga fa, da ngay lancer ay cocktail molotov, da ngay dóor nit ñi, da ngay kii, yooyu yëpp aussi daf lay wan ni àdduna bi dafa am changement boo xam ne il faut ñu toog xalaat ko.